Jërë ngeen jëf, ami internaute Thiès Info, Sénégal Info, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, waaye itam di leen bëggee, mbokk yi, ci seen topp ak teewlu bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également seen bile site internet bu am solo di dox, waaye itam di wax ak a jëf ci lépp loo xamante ni ay faits divers la ak ay revue de presse. Ci suba, mbokk yi, revue de presse bi jàll na, ñu jaajëfal leen ci topp gi ngeen koy topp ak itam bàyyi gi ngeen koy bàyyi xel bu baax a baax. Mbokk yi nag, fi mu ne ñu dikk ak yéen ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllum fait divers. Mbokk yi, tey ñu indil leen mbir moo xamante ni mbir mu doy waar la, dal ci benn xale bu jigéen. Moom xale bu jigéen bi nag, mbokk yi, dafa daal di xamante ci benn marché ak benn xale bu góor. Xale bu jigéen bi nag am na 19 ans. Ki mu xamanteel ci marché bi ab chauffeur la, chauffeur camion yi nga xamante ni dañuy daw. Mbiram laa leen di indil ndax dafa am doom, bàyyi ko ci fi nga xamante ni moo di ca hôpital ba, daal daw ca centre de santé bu Kaffrine. Mbokk yi, moom 19 ans la am, wax naa leen ko léegi. Bi mu amee doom, jàpp guddi le 7 jàpp le 8 mars, macha Allah, ci la am doom. Léegi nag, bi mu amee doom, ci diggante boobu, moom ci jëmi boppam, ay 19 heures, heure bi mu ñëw ci centre de santé bi laa leen di expliquer, ay 19 heures la ñëw ci kër docteur. Bi mu fi dikkee ay 19 heures, donc nekk fa, nekk fa, nekk fa, nekk fa ba am doom. Léegi nag, bi mu amee doom, comme waxtu yi ma leen wax, ay minuit jàpp 1 heure, mbokk yi, bi ñuy dem ba 5 heures di jot, maanaam 5 heures du matin, ci la daal di defee li nga xamante ni moom moo di daw, daw bàyyi fa doom ja. Mbokk yi, bi muy ñëw ci hôpital bi nag, mi ngi ànd ak benn sœuram, mais sœur bi ci jëm boppam ay 23 heures la génn dem. Kon am na doom diggante 23 heures jàpp minuit, maam bi mu amee doom daal la sœur bi dellu ca kër ga. Mbokk yi, ndaw si bi mu defee lool nag, am doom ba pare daw bàyyi ko ca hôpital ba ay 5 heures du matin. Ñu def ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ca hôpital ba, mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko doon saytu ba mu am doom, macha Allah, sage-femme yi ak infirmière yi nga xamante ni ñoo ngi ca kër docteur ba, daal di woo takk der yi. Takk der yi bi ñu dikkee, mbokk yi, li ñu def mooy def ay recherche, ay investigation, xool ana fan la ki def jéye ji dëkk. Bi ñu defee ay recherche, def ay investigation, ci lañ xamee ni moom mi nga xamante ne ab technicien la, am 19 ans, ma nga dëkk ca Diamaguène centre. Waaw, ci loolu nag la ñu dem jëli ko. Bañ demee jëli ko, jàpp ko, andi ko. Ah, mbokk yi, ku ne xam na ni question yeeg laaj yeeg ak yu ni mel pour xam ana lan moo tax mu def jéye ji, parce que wax dëgg Yàlla, am ëmb ak ni mu mettee, lu toll ci 9 ci ay weer, Yàlla dogal nga ëmb ko sa doom, di ñaan mu juddu, ngay góorgóorlu di dem hôpital, di ñëw jënd ordonnance, lu ne nga daj ko, lu ne nga def ko, ba Yàlla dogal nga am doom, bàyyi ko ca hôpital ba daw dem. Ah, loolu doy na waar. Moom nag xojul doom ji, déedéet, sànniwul doom ji, rayul doom ji, waaye dafa jël doom ji bàyyi ko ci hôpital bi, soog a daw dem. Mbokk yi, doy na waar de. Bi mu defee loolu nag, jël doom ji sànni ko ci hôpital bi, daw dem, ñu def ay recherche, di wër, di wër, di wër ba xam fi mu dëkk. Ci lañ ko neen nii téye nag, jàpp. Biñ ko jàppee ni ko: "Yow, sa doom ji nga jur ko ak doom ni mu jafee nga am ko, lan moo tax nga am xolub jël ko di ko bàyyi, di ko sànni? Lu tax loolu? Sànni woo ko sax, mais nga abandonné ko quand même ci hôpital bi, lu tax loolu?" Mu ni: "Man de, ki ma ëmbal MD lay wuyoo. Moom MD ab chauffeur la, chauffeur camion la. Maa ngi ko xamee ci marché central bi. Waaw, moom nag ci jëm boppam, bi ñu xamante ba séq mbir mi, dama cee jële ëmb. Léegi nag ëmb ji ma ci ëmb, ay waaye ndaw Sàmba, ay waaye ndaw Sàmba, waaw, man daal nag chauffeur si nag jaaxal ngeen ma nag, wax dëgg Yàlla am nag jaaxal ngeen ma de. Naka ngeen mën a xamee nit muy jigéen?"
Ngeen xamante ci am marché rek nga ëmbal ko nag. Ah, ay chauffeur Samba nag, yow tamit nag chauffeur nag, yow lu la dal, loo jaral lii? MD to MD moom commencement turam M la, sant wa D la commencé. Yaa ngi dégg? Ba mu ko ëmbalee, ndaw say wax, mu ñëw ci chauffeur bi, xamal ko ni ko: "Yow danga maa ëmbal." Ah, chauffeur ba ni lànk kandaar, bañ ni ko du man. Ah, c'est le monde à l'envers de. Chauffeur si, bale li ngeen di def, surtout chauffeur camion yi. Man samay waay ngeen, waaye ëmbal nit ba pare lànk ni ëmbaloo ko, te ngeen daje ci marché bi, ngeen xamante ci marché bi, jëlum numéro yooyu yëpp bu ci amee, ah, ba keroog ëmbal gi di am, nga ëmbal ko ba pare lànk ni ëmbaloo ko, loolu duma ko nangu de. Waaye mu ëmbal ko, lànk ni du moom. Mbokk yi, bi loolu amee nag, ndaw si nee na: "Ma muñ, jàpp ci Yàlla, avorté wu ma, juruma doom ci mbedd mi. Bi ma demee ba toll ci matu, dama ànd ak sama sœur, mu indi ma ci hôpital bi. Bi ñu ñëwee, am naa doom ci normal. Xam naa ne bu ma ko bàyyee ci hôpital bi, dina am ñu ko toppatoo, ndax man puisque yoruma te ki ma ëmbal lànk na, donc man lii rek laa mën a def, muy abandonné ko fii ci hôpital bi. Su ko defee, Yàlla dina def mu daje koo xamante ni dina ko mën a yor." Mbokk yi, jëkkër ji, astafurlah, chauffeur bi, du jëkkëram de, chauffeur bi, bi mu bañee loolu daal, ñam ay tànkam, quitté dëkk ba nag. Moo tax chauffeur si, wattu leen, wattu leen. Benn waa nee na ma chauffeur camion bu baax nag taxul may wax, waaye chauffeur camion bu doy waar, boo wattuwul, dëkk boo bu mu dem, boo fa gisee ko mu nirool, bu laam-laamee mën naa am doomama. Ah oui. Donc mu ni nag mun ñàkk koo mën a yor, moo tax mu bàyyi ko foofu. Donc jàpp na ne bu ko fa bàyyee, dinañ ko jëlal. Donc sœuram bi nga xamante ni moom la àndaloon ba muy dem, sœur ba 20 ans la am. Moom nee na ay 23 heures la ñibbi, te xamul woon nag, wax dëgg Yàlla, que ni loolu mi ngi ci xelum rakk ji. Xamul woon ni rakk ji dina daw bàyyi fa doom ci. Moom nee na xamu ko woon, sincèrement xamul woon loolu. Léegi problème beneen bi mooy ëmb bi, ndax waajur yi yëg nañ ko? Ok, foofu la kaa bi nekk. Ndekete yoo yaay yëgul, baay yëgul, tante yëgul, kenn yëgul. Kon ñoom dafa mel ni daal ñoom ñaar dañoo loger seen appartement à Dakar wala je sais pas, mais en tout cas famille bi dañ leen a nëbb ëmb bi, kenn yëgu ko. Waaye bi coow lu juddoo, bi doom juddoo, ñu naan jàpp nañ diw ak jàpp ñu diw, ndax yóbbu nañ ko garde à vue, fi mu toll nii ci la lépp leer. Waaw, ki jur doom ji tamit, mbokk yi, ab nationalité guinéenne la, maanaam ab guinéenne la. Waaw, la mère de l'enfant de nationalité guinéenne a été placée en garde à vue démb ci dimanche bi, le 8 mars, pour xool enquête bi. Kon chauffeur bi xëy na moo def sénégalais, waaye ki ëmb ëmb bi, jur doom ji, abandonné ko, ab guinéen la. Waaw, moo tax famille bi duñ ko mën a yëg. Léegi nag nouveau-né bi, maanaam liir bi, fi ñu toll nii tamit dañ koo jël nag jox ko benn maîtresse ci sage-femme yi. Waaw, bu ko defee mu daal di koo téye ca maternité ba en attendant ñuy xool naka la ñuy lijjantee ba xool ana na la ñuy def ak doom ji, ku koy yor wala genre. Man nag maîtresse bi, sage-femme bi, bu doon man sama sago, dama naan ko: "Jëlal nga yor, Yàllaa la ko indil di. Waaw, sab cëre jëlal." Mbokk yi, donc jàpp nañ femme bi, placé nañ ko garde à vue. Lii lañ leen indiloon, ñu bàyyi ngeen andi seen xam-xam si commentaire yi. Seen bokk, seen xarit Fall Damel Figo ak général doomu yaay Yacine. Peace and love, jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm.